Ndiaye. May wax ni Cheikh Bara Ndiaye, yow dafa am bët boo xam ni nit ñi dañ la koy xoolee. Muy bët bi nga xamante ni fii mooy bëtu yoonu murit, ndax ku la ni jàkk rek xam ni murit nga. Te njàngaleem Serigne Touba ay teggin da cee bokk ak wax lu rafet, donte sax bu la nit tooñee sax, Serigne Touba ay njàngaleem dañ ni boo ko mënee baal, baal ko. Ba santuma nag koo xam ni jigéen la. Man waxuma, gis nga tuuma. Gis nga tuuma dafa metti ci as gor. Ndax Maimouna Ndour Faye, maa ngi dégg ci sa taxaw seetlu bi. Ni nga jàngate, man noonu laa ko jàngate. Donte tontu na sax, waaye waru woon a tontu. Ndax la mu tontu, tontu na loo xamante ni fii yoon mën na ko cee jam.
Waaw, dëgg la, waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag nanu xam ne tamit jigéen la. Te it da koo tuuse tuuse bu méttee méttee. Ku seetaan émission bi rek xam ni dafa tuuse Maimouna Ndoye Faye, Ndour Faye, tuuse ju méttee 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 méttee. Ndax bu ne ko jox nañ la passeport diplomatie. Bu ne ko coalition Diomaye président ñi ko tëgg danoo gis Aminata Touré, waaye lépp yow la. Xam nga yenn wax yi bu la ko nit waxee te yow yëgoo tinoo, te man gëm naa ni Maimouna Ndour Faye na mu waxee keroog yëgoo tinut. Ñu wax la lu mel noonu, ah, wax dëgg Yàlla da ngay sokewu.
Waaw, loolu man li ma ciy laajaat, ndax loolu sax garaawul laa yaakaar, warata garaaw. May mun a bu ko neexee mu politique, bu ko neexee mu jàppale Jomaay. Loolu it man jàpp, man yàgg naa fee wax ne même Jomaay fi mu toll, ku mel ne Maimouna Ndour Faye mi waroon na buy tukki mu yóbbaale ko, ndax parce que ab jigéen la, jigéen boo xamante ni jàmbaar la, yore média di fay ay droit am di def, waroon nañ koo jàppale, présenté ko mu ànd ak Jomaay jàpp di liggéey. Loolu liggéey réew mi. Jàpp naa lu war la de, man jàpp naa ko, waaw. Nin fale Mimi Touré, fale ko keneen, fale ko keneen, Maimouna ci réew mi la bokk, te ñooy ëpp nu ko ci kii.
Waaw, ndax ma anecdote yi ma lay fàttali rek. Bëri na ci journaliste yoo xamante ni fii tey danoo ne woon daanaka sësuñu woon sax ci projet, waaye ku leen déggoon xam ni ci projet bi lan doon kii di défendre di wax. Tey bi nu faloo dañ leen a xëcc. Kii ñu dénk maison de la presse tey, kii ñu dénk Samb moom ñu dénk maison de la presse. Journaliste woon ne woon ci média bi wax. Waaye ku déggoon waxam ñee la gënoon a féetal, tey bi nu faloo dañ koo xëcc.
Waaw.
Dénk ko la neneen ak leneen. Te ku siiwal Jomaay chaque jour ma wax ko fi. Jomaay buñ ko xamee rek grâce à Maimouna Ndour Faye moo tax nit ñi ràññee Jomaay, xam ay waxam.
Waaw, dëgg la, wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, am na ci émission boo xam ne fii daanaka moog Maître El Hadji Diouf, moom émission boobu nga xam ne fii daanaka sax bokk na ci ñi gën a xamee Jomaay, muy ba muy tontu Maître El Hadji Diouf te sax xawoon ko sax ŋàññi yenn ŋàññi yi ba nit ñi sax naan ah, Jomaay kat waru ko woon a waxee nii, xam nga. Ba émission ba keroog dafa mujj yàqu.
Loolu kay du ma ko fàtte, ay boori 5 heures 4 heures yooyu laa ko seetaan.
Waaw, émission booboo tax nga xam.
Waaw, dëgg la, wallaay.
Muy lu doy waar loo xamante ni fii rek wax dëgg Yàlla.
Te xam naa ne Jomaay moom fii mu toll lam ca waxoon jàpp naa ne rëccu na ko moom.
dama koy wax. Ah, rëccu na ko, rëccu na ko. Jomaay ñaari, Jomaay benn yoon la ma sa wax lu dérive ak muy mbindam ba mu bind. Man ñaar yi laa mës a dégg Jomaay. Te loolu mënta ñàkk ci politique.
Waaw, déedéet, déedéet, mënta ñàkk.
Wax loo xam waaw, loolu mënta ñàkk ci politique. Ndax it fa mu lay yóbboo tax mën ngaa wax yenn yi wala nga bind yenn yi. Man ñaar yi laa gis loo xam ne mën naa ko woon a sikke Jomaay. Depuis ñaar yooyu goo dégg mukk ni lii moo ko wax ci lu débordé wala lii moo ko wax ci lu kii. Kon nag ñu mel noonu jiite, muy Ousmane Sonko muy Diomaye, ginnaaw ñoom ñaar delluwaat nañ ci jàmm, yow fexee la fay coow li rek moo gën. Fexee la fay coow li, coow li fay, waaye nag di ci boole lu ci bokkul. Saa yu nit ñi fayee ay wi ba ne ay wi jeex na, nga ñëw sotte ci pétrole. Xam nga ni ñaari sotti yi ñu génn tegu ko fenn. Te lu gën a garaaw nag, tuumaala na ko Maimouna Ndour Faye, bi ko Maimouna Ndour Faye tontoo, ndax nee na ko jam gan la jam. Gana waxoon na la agressé, kenn agressé wu la. Jaar jaar foo xamante ni sax ay teggi sax mayewu ko mu kii ko. Da nga amoon koo xamante ni si jabarama la jam, yoo xam teggi sax mayewu ko nit ñi di ko expliquer ci site yu mel nii. Nga xamante ni si Cheikh Bara, Cheikh Bara ni dem lu muy rus, bu la nit ñi rusee da nga xam ne doon la rus. Doo mag de, ndax man li nees ban man bi ma déggee ni ay atam la, man mii maa ko mag. Man mii maa ko mag. Kon nag yu mel noonu xale nga, doo mag, xale nga, ndax amagoo 40 at, te at fi mu toll amagoo 40 at. Kon nag defaraatal sa toogee, xam ni nguur yi day jeex de. Ñoo fi gënoon a garaaw fuuf, ñoo fi nekkoon dar président yi, dar premier ministre yi. Lu nit ñi wax ñu génn tontu leen, lu nit ñi wax ñu génn wax. Te tey ana ba nguur ga jeexee tey, nguur yi day jeex. Kon na delloo siwaat xelam, man li ma koy ñaan na delloo siwaat xelam te woddaat ay waxam. Lii mu fi dépassé Joomaay lépp, bu ko keneen waxoon ba tey jël si nan la, te dara fekku ko ci. Lii wa tax nit ñi naan réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te loolu lépp xam naa ne am na ku koy ruse, moo tax yoon defut ci kawam, ndax ku gis ñaari sorte yi ni mu dale ci président de la République.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Souhaïbou.
Loolu wax dëgg Yàlla na seetaat boppam.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk, nañu dalal dënn yi. Jublu ci mbay kon ni nga koy waxee.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah kay, jërëjëf, merci. Ñu jël kii. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Serigne Saliou, maa ngi lay siyaare.
Waaw, kooku?
Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibra, fooy wooteete? Touba am fan?
Dakar.
Ah, Dakar, Dakar. Waaw, Cheikh Ibra, na nga def?
Sant borom bi subhaanahu wa taala, gërëm Serigne Touba.
Na ngeen def? Naka yitte? Alhamdulilah, barakallah.
Di la ñaanal Yàlla itam taxawaay bu mat sëkk ak wér.
Amin, ñu bokk ko, amin, ñu bokk ko.
Ci barke Serigne Touba.
Amin, ñu bokk ko, Cheikh Ibra, amin, ndeysaan.
Di rafetlu sa taxawaay ci actualité yi xew yëpp, ay taxaw seetlu beeg yëpp dama koy seetaan, macha Allah.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Daanaka boo heure bi jotee rek damay capp sama téléphone. Mu jàkkaaroo moom.
D'accord, jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Lépp rek yal na lépp loo ci wax rek muy jëriñu Sénégal, yal na Yàlla def ko sa téere.
Amin, amin, wallaay ndeysaan, amin, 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 amin.
Barke borom Touba.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga contribution ci réew mi.
Waaw, comme mbir mi de moom tey du ma wax diggante Diomaye ak kii sax, tax jàmm la ci ñaan. Waaye comme maa ngi doon xoolaan sorte Cheikh Bara beeg soxna May Muna.
Waaw.
Ñoom ñëpp, Cheikh Bara baayu jàmbur la, May Muna yaay jàmbur. Ndax mënoo jam kenn baat bàyyi keneen ki. Te dama yaakaar ne seen mbir mi, seen jotee bi du heure bii. Ndax avant la woon. Ndax May Muna mii jote na fee moom bañ demante woon ci yoon. Kon bii deuxième fois la, mais du première fois. Ñaar bi nag, ku nekk boo meree sa xol ngay topp. Li may bañ mooy ñu ragg kii bàyyi kii. Ndax ñi ñëpp bëgg dégg naa ñu naan Cheikh Bara li mu wax, li mu wax, li mu wax, mais Cheikh Bara li mu wax, May Muna itam li mu wax waru koy wax. Ndax ku ci nekk rek juum nga. Man damay d'accord bay atte nga ne ñoom ñaar ñëpp ku nekk juum nga. Ndax May Muna na xool ne Cheikh Bara bàyyi jàmbur la, Cheikh Bara na xool ne May Muna maanaam yaay jàmbur la.
Waaye Cheikh Ibra, yëpp nag Cheikh Bara ko waxal dara de, mu soog jóg, waaye moom waxul, tëbul tëb wax ko dara de.
Waaw, foofu laay waxee. Xam nga man dem ba léegi damay siifur. Démb rek am na ñu ma invité, maanaam xam naa ne wax ji dana bëri. Moo tax mujj ma dem.
Waaw.
Invitation bi, ndax jamono ji bu tollee fii tension bi yéeg.
Waaw.
Dal moytu yenn wax yi.
Waaw kay, dëgg la, dëgg la, ba ci ñun
dama naan man dama leen làmmeñ. Ñoom ñaar ñëpp seen làmmeñ yi dafa tarxe, dafa accident.
Waaw.
Te maanaam soog bu ne mën nga ko defee suuf soog làmmeñ. Maanaam làmmeñ bu accident moom saa yoo jubbanti mu gën a dëng. Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp def nañ soogu làmmeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Bara nag amaana mën naa njëkk a wax. Waaye comme li ma ci waxoon démb rek, ba ma waaj a laajee na ma loo ci xam, comme que ñëwoo, ma ne ko li ma ci xam daal mooy yaakaaruma ne Cheikh Bara war na taxaw di wax te yorul ay preuve. Waaw, man dama jàpp ne képp koo taxaw di wax ci nit, téye nga foo xam ne bu ñu ne ana preuve yi, nga ne ko mu ngi nii.
Waaw, léegi Cheikh Ibra, léegi bu Cheikh Bara amee preuve, li mu wax lan la jote? May mun a warta am passeport, warta dugg politique loolu.
Non, xam nga fo, xam nga loo tax may ñëw, danaa ñëw pareegu ma.
Waaw, d'accord.
Dama gis maanaam May mun a bokkoon na ci ñoom, jegewoon nañu Macky Sall ba kenn du ko mën a table.
Ci ban façon?
Ñëpp xamoon nañ ko, maanaam ci ay taxawaay ba gars yi du wax naan du fay impôt nang ma nanga, mais loolu seen diggante ñoom ak état bi fi nekk, loolu yoonu kenn nekku ci. Même amaana man mii ak keneen ak keneen, maanaam état moom lañ dénk lépp. Bu fekkee doon fay état, ñoom ñoo koy lijjanti, bu fekkee du fay état, ñoom ñoo koy lijjanti. Man dama jàpp ne ñoom ñaar seen wax yëpp ay waxi politique la. Cheikh Bara day politique, soxna May moom day politique. Ñaareel bi, gis naa ni ñu naan yoonu murid Cheikh Bara taalibe, maanaam loolu bu ñu ci dugal sëriñ bi, ndax sëriñ bi politique lut. Loolu ana doog dama lay nettali man sama bopp, man dama jëm bopp man mii. Li tax ma génnoon ci mbirum politique di bañ a ànd ak ay leader, dama mos a am 2019. Ba gars yi di bëgg campagne, dama ànd ak Mamadou Diop Doucoura. Bu ñëw Kaolack nuyu sëriñ si yëpp. Ba ma ñëw peñu sëriñ Basiru bu Ndorong, fekk man maa fa nekk. Léegi professeur bi ma boole na moom na ma comme que yow yaa féetee ci murit gi, dañ bëgg bu ñu yëngu bu ñu sëriñ bi mu dalal ñu. Ma gont wax ko sëñ Babacar ma kaburo doomi, xam naa war nga xam bu Kaolack bu nekk. Sëñ wala boo xamul dégg nga ko.
Xam naa ko, waaw, xam naa ko nii rek.
Mais ba mu fa yeggee ñu wax ko, mu rafetlu ko, ñu dalal ko ñun ñëpp waxtaan. Bañ pare mun ñu jaar leen ci imam. Imam man mii wax ak yow moo ma jàngal ak xam-xam lépp. Mooy imam Serigne Diop bu man alxuraan.
Mooy Serigne Diop mu baax.
Serigne Diop mu baax. Bañ yeggee li imam waxoon ba léegi, su ma jiyee politique sama xel du la njëkk a daj. Ndax bañ yeggee dama na jàkk imam xool ko jëme Serigne Touba man. Ndax bañ yeggee xut lu ñu naan kaam dal leen salle bi pour professeur fu may dalal nit ñi doomu aadama fa la ñu dalal, fa la dalal gaa yi. Bañ toogee ba mu gaa yëpp moom ne lu seen tànk, gaa yi wax wax ba noppi, mu toog nañ lu mat 10 minutes wax kenn waxut. Ba gaa yi pare, ba mu pare leen na ah mu ne leen bu fekkee de seen tànk yii maanaam mbirum askan bi rek moo leen tax a jóg, gaa yi naa mun ne yal na Yàlla may ndam.
Gaa yi ne ay mun lépp lu ñu xam ne daf ngeen ko ci turu askan bi te seen bopp taxoon yu ma xam bala ngeen jéggi sax dañ ko lay seen borom. Taal leen ma ñaan leen. Mooy politique nag, man nag bëgguma politique. Liggéey Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa moo tax fu ma nekk nii. Jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa. Ñaar ba mu waxee loo xam nga moom wax na boppam dul politique, mais jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa moo ko fa teg. Waaye ba mu waxee ne politique ma kenn nag, man laa xam ne sama man laay waxat. Parce que man maay taalib ndongam bu àndoon gaa yi dem fa. Kon saaga bu ne politique wu ma kenn rek, kenn waxuma kenn ma politique, politique wu ma kenn, kuy politique mu politique. Man boolaa man ba ma génne suur boobu génn mu génn la bàyyi man antuma kenn boolaa gi ànd ay politique ak ay campagne nangam nangam. Mais dama jàpp ne politique képp ku ci dugg ku ne te nga bañ a dégg wax ci ñaaw wala nga benn dégg saaga, bu yow nga bàyyi ko. Ndax jamono ji moo toll fa Sénégal yi, bu dee seen Baara Ndiaye sax, même fi ne nii à plateau télé yi, man damay xoolal maanaam dañuy jël benn doomu aadama, maanaam yàqante gu ci Sénégal moom moo war a jeex. Loolu nag dama xamul procureur mën a jël responsabilité wala état ci boppam mooy jël responsabilité moom ne moom lu muy dakk, wala ñu utal ko benn attekaay boo xam ne dañ ci att nii. Parce que c'est-à-dire que da ngay xool nit ku tey man koo saaga ku bàyyi jàmbur nga saaga, boo saagaa jigéen yaay jàmbur nga saaga. Ku ñu nekk boo wax nit da ko natt sa bopp, bu dee góor nga natt, bu dee jigéen nga wax nga natt ko sa bopp. Man foofu laa jàpp wax ji, mais daal ñoom ñaar ñëpp ku nekk war nga defee toogaat te ñu waxtaan ñoom ñaar ñu ku nekk rek seen problème te ñu jaay ci leen, parce que réew mi tawut foofu daal.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima, jërëjëf, merci. Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. 77 145 40 40, loolu mooy numéro téléphone bi, 77 145 40 40. Dégg ngeen ni ko mbokk yi waxee, 77 145 40 40. Képp koo xam bëgg ngaa woote rek, boo wootee ñu dugal la. Soxna Yaasin, ñu ngi lay xaar tey nag de. Ah, xanaa tey di nga ñëw. Tey moom ñu ngi lay xaar ci terrain bi. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40, ñu ànd ak yéen incha allah rabbi. Ñu ngi siyaare mboolem sëñ moom day dugg. Waaw sëñ bi dañuy def émission de, am na nga bëgg a dugg? Ay ca boog ñu ngi koy jéggalu suñu sëriñ bu xam naa buñ soxla woon na. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, noo tudd, fa wootee?
Saliou Niang.
Waaw.
Mohamed Fam, Touba Mbacké.
Mohamed, waaw, bismillah.
Ñu ngi lay nuyu baax Niang.
Ñu ngi la koy delloo baax a baax baax.
Te di leen ñaanal jàmm ak mboolem mbokk yi lay faral di bàyyi xel yëpp.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, jërëjëf, ndeysaan.
Di ñaan liggéey bi ngeen nekk yàlla na leen ci suñ borom dëppaleeg ngërëmam lu ànd ak barke tey ëllëg.
Amin, jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk, amin, jërëjëf.
Xanaa di ñaanalaat sëñ Muntaxa ak mbooleem kilifay diine ci réew mépp, suñ borom wéral leen te yàggal leen fi.
Amin, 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 yàlla mën na ko, amin, amin.
Waaye di koy ñaanal kilifay aada yëpp, président Serigne Bassirou Diomaye Faye ci bopp ba ak son premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem kilifay aada yi réew mi yëpp, yàlla aar leen te sàmm leen.
Amin, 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 amin.
Di ñaan suñ borom mu dolli jàmm ci suñu réew mi ak ci xéewalam.
Amin, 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 amin.
Xanaa dañuy dikkaate rek ci xanaa xew-xew yi gën a siiw fan yi ci actualité bi.
Waaw, bismillah, ayca.
Waaye xanaa bëgg ci ànd indi kàddu yi laaya bi rek ak defare ak defaroo. Ndax comme niñ ko doon waxee ci tandem bi ñu fal ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, dañ ñoo waxoon ne xëdd voté ji ndogu jubilé fal benn président am ñaari président, defe naa loolu lañ ñu waxoon. Ma gis nag ni bi ñu faloo ba léegi réew mi nit ñaa ngi doon def yitte ci nu seen diggante yàqoo. Ñu dem ba luy nduru ak yàqoo daal di egsi ci pénc mi. Te man nag jàppewuma ko ak yàqoo, sëñ Saliou. Defe naa keroog bi ma mujjee sa jotaay bi maa ngi doon artu mbokk yi. Doon leen wax naan nan ci teey ba léegi nag wax jooju laay feddali, moo waralaat sama duggi tey jii. Ndax dañuy dëgg la nduru na luy nduru ak juyoo ci seen diggante. Waaye nañu xam ni juyoo ci ay xalaat wala juyoo ci ay mbir taxut diggante ba ñàkk jàmm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu nañ ko faral di bàyyi xel te mbokk yi duñ ko bàyyi xel. Te gannaaw lettre bi indi coow li, gannaaw ndaje mi Ousmane Sonko woote woon ci soxna Mimi Touré la jóge. Ba léegi président génnul di wax.
Ousmane Sonko génnul wax. Ñenn ci bureau politique bu Pastef dem seeti président. Démb ma gis yenn wax ji sunu benn baay bu nekk Jamra génn di wax, te ba mu demee seeti Mimi Touré. Moo tax ma ne naa bàyyi loowaat xel bu baax mbooleem mbokki Sénégal ak sénégalais yi, képp koo xam ne réew mi ñor na la. Li ci jiitu mooy ñaanal ñi nekk ci bopp réew mi, Yàlla defal leen jàmm. Te bu dee luy ndur ak juyoo daa nekk ci seen diggante, ñu ñaan juyoo googu Yàlla niit ko ba mu leer. Waaye ñoom ñaar ñu di leen dénk ni leen ku ci wor da nga ko rëccu àdduna, di nga ko rëccu àllaaxira, te sag njaboot danañ ko rëccu. Ndax Sëñ Saaliw, li leen indi ci réew mi, nit ñi dañ koo jëndee ak seen deret, ñii jëndee ko ak seen liberté ak seen moom seen bopp, ñii jëndee ko seeni xëy, ñenn ñi jëndee ko dogoog mbokk. Kon kenn ku nekk ci ñoom foo mën a toog di jël ay dogal, na nga bàyyi xel ñi nga xamante si ni suul nañ leen ci biir suuf, te dara taxut ñu suul leen ci biir suuf lu dul bëggoon nguur gi fi nekkoon jóge fi, ñoom ñu yegsi.
Jërëjëf.
May bàyyi loo xool président nag, ñi koy wax naan ko Ousmane Sonko dalay diir mbagg, ak ñi koy wax naan Ousmane Sonko day nangam ak Ousmane Sonko day nangam. Nañu góorgóorlu ci jàppante, ci jàppalante. Te may bàyyi loo xel nag opposition bi ak waa Pastef. Ñoom ñaar, Sëñ Saliou, mel na ni réeroowul. Ndax jamono yii ñu ngi doon wax coowal Macky Sall, coowal nangam, coowal nangam. Fi mu toll nii opposition bi daanaka kenn ci ñoom xamul fooy taxawee. Te gannaaw président Diomaye waxoon na Ousmane Sonko laataa ñuy génn ci kaso bi ni ko bis bu ñu gañee dinañ ñu jéem a jaxase. Mu ne ko nan la ñuy def ba kenn duñu jaxase? Mu ne ko nañ doon ay xarit. Ndax nekkuñu ci pexe ñoom ci ñi des ci système bi te doon ay bukki yu sàngoo deru bëy. Ndax Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, Sëñ Saliou, ndax nekkuñu ci mburi seeni der? Kon ku ciy wax na nga ci tey, te ku ciy wax nañ ci wax ngir defar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow nag ñang, ñu ngi lay ñaanal bu baax ci sa taxawaay bi nga am ci réew mi ak ci yoon wi ak ci projet bi.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf ñang.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. 77 145 40 40. Soxna Satou Ba, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, dëkk foofu ci Dakar, moom it ñu ngi koy séentu ci kii bi. Waaw, sëñ Ibra, allo.
Waaw kay, ñu ngi.
Allo.
Allo.
Waaw. Ayca, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ñu xaar mbokk yi ci téléphone bi, incha allah rabbi. Ku bëgg a woote rek, boo wootee incha allah rabbi ñu dugal la. Ku nekk wax sa xalaat ci réew mi, luy defar ak luy baaxal ak luy bennale. Loolu moom ay xalaat yuñ soxla la, xalaat yuñ soxla la. Man a jàpp naa ne politique ñàkk a juwoo gi nii, maanaam kii nekk nii, kii nekk nii, loolu gëwma ne problème wala war a doon. Mais nag ku nekk daa war respecté sa morom, respecté ko ci ay idéem, respecté ko ci ay xalaatam ak ay kiyam. Gis naa léegi ñu génn di tuddee kuréelu Diomaye président, di ko tuddee ay tur yoo xamante ni loolu sëñ bi yooyu koo ko wax mën na la koo wax. Moo tax respecté nit. Boo nee niw kuréelu xawma station saytaane, boo leen ko waxee ñoom ñu wax la beneen tur. Nan waxante rek li leen nit ñi aajowoo ci ñoom du ay tur yu ni kii ak xasante. Ñoom kan moo ci ëpp idée, kan moo ci ëpp njariñ ci nit ñi, loolu la nit ñi di xaar. Loolu tamit la ñuy yóotu, waaye yóotu wunu diw nii la tudd, diw nang. Ah, ñu jël soxna si. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw, soxna Satu.
Sëñ Saliou, nam
Ah, moom kay doy na, maa ngi la bëggoon a vocal léegi sax.
Dëgg la ñang, noo def?
Dégg la ci suba ngay wax ne da ngaa gëj ci béréb bi. Waaw, xat-xat yi rek, ndeysaan, ndeysaan.
Damaa xaw a soj nag.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Noo def, Seydina?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Xale yi ak soxna yi baa ñu ngi ci jàmm?
Wallaay ndeysaan, ñëpp a ngi ci jàmm, soxna Satu, ñëpp a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, barikalla.
Émission bi da am na solo, maa ngi koy topp rek.
Ah, yaa ngi topp.
Maa ngi koy topp bu baax de.
La Ay ca, joxel sa xalaat ci réew mi boog, li xew.
Am na solo lool, am na solo. Réew mi kay moom xanaa nit ñi jaaxle rek.
Ah.
Jaaxle nañ de, ah, ñaar ñu ànd.
Waaw.
Ah, toog toog ne dañoo bëgg a tàggali ko kat du doxut.
Ci lu matagul 2 at.
Ah, lu matagul 2 at. Te kenn ku ne wax dëgg dafa jaayante ba sonn.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yàlla ñëpp a jaayante. Man de koro bi ma ko yëgee dama cee feebar.
Ay waay, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla seede na ko.
Yan kàddu nga leen di dénk?
Maanaam ndax daf maa bett, daf ma bett.
Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Maanaam yaakaaruma ko woon daal.
Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Loolu tax nag mu xaw a métti ci nit ñi.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye nag ñaan nag, jullit moom ñaan rek la am. Yàlla nañ leen ñaanal daal juboo ak déggoo. Ba lépp luñ naal ci réew mi suñu borom jàppale leen bañ mën ko fee def. Loolu daal moo am solo. Waaye jëruñu déglu ñi opposition bi dañuy wax rek di yàq. Lu ne ñu ngi koy wax, ku nekk loo xalaat daal yaa ngi koy wax rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Doy na waar, doy na waar.
Doy na waar kay moom.
Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan, ñu ngi ñaan Yàlla dellu si.
na xeebuñ leen ci, ñaan leen bu baax. Déggoo daal am ci.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ñëpp delluwaat ci seen liggéey am jàmm.
Waaw kay, waaw kay, ndeysaan,
ndax ñoom buñ amul jàmm rek kenn du am jàmm.
Ah, déedéet, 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 déedéet.
Waaw, ndax côté bu nekk foo féete rek dana am lu la fa naqari.
Waaw kay, mi ngi noonu, wallaay ndeysaan.
Kon nag ñoom ñëpp dañoo war a déggoo daal, nekk benn. Macha Allah, loolu daal moo gën.
Waaw, yal na leen ko Yàlla jàppandilal rek.
Amin, amin, ñang.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Ñang, jërëjëf waay.
Ñu ngi lay siyaara baax a baax, nuyu ñu sëñ Njaga Ba.
Siyaar bu baax.
Waaw, nuyu ñu sëñ Njaga Ba, doon nañ ko dégg fan yi rek.
Dinañ ko dégg.
Baax na, jërëjëf, merci
beaucoup. Soxna Maguette ak xale yi ñoom ñëpp.
Jërëjëf, dinañ ko dégg baax, incha Allah. Jërëjëf.
Yal na Yàlla wéral baat bi.
Amin, amin, yow da ngaa baax, yow moom da ngaa baax. Wallaay.
Am télé.
Amin, amin, ndeysaan, amin, soxna Sata.
Ci barke Seexul Xadiim, yal na ko Yàlla defal.
Amin, barke borom Tuuba, amin, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ok, ñang, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ba. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Jërëjëf. Ndeysaan, kii moom sunu jigéen bu baax a baax a baax baax la, soxna Satu Ba. Sunu jigéen bu baax a baax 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 lool, jàpp nu jàpp bu yàgg. Boobu ba léegi bis bu nekk day yokk rek, waaye wàññeekuwut. Ñoom da war nañoo seet ci ñun, damaa xool moom mi ban xamante ba léegi tey, ndeysaan, day gën di rafet bis bu nekk. Te bu nu xamante mën na ne ñoom ñaar ñii am na luñ ci doon, ndax dañuy wax ci ñoom rek, ci la ak cofeel amee ci ñoom ak bàyyi xel ak yooyu ak di wax ci réew mi rek. Kon ñu ngi leen di wax ne leen delloo si leen xel yi, delloo si leen xel yi, te jàpp ne waxtu wi ngeen toll sax da dul waxtu moom tàqale ko, waxtu liggéey la, waxtu la woo xamante ni ku nekk da ngaa war a bay rek pour ngeen tase, ku nekk daa war a nekk rek ci li ko war, bàyyi li ko wër nag. Li ko wër moom ay coow dong la, coow dong la ak ay kii, ay jaxase. Nit ñi dañ lay wax yoo xamante ni bu demee ba ci biir, surtout nitu politiciens yi, ni ñuy rocc koog yenn saa yi nga xam fii diw sàngam, jikki-jikki xamaat ko ci côté bee mu naa la waaw nangam, te bu noppee lam doon bañ loola lay lekkaat ba noppi nag man koo layal lay wu juba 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 jub. Yooyu nag gaw ma ne luy defar réew la. Luy defar réew moom mooy ay idée ak xam-xam ak jàmmoo. Bu jàmm amut rek dara du dox. Jàmm moom dañ ko war a ñaan waxtu wu nekk. Jàmm damaa def ne bu doon jaay sax nit ñi dañ ko war a di ko dem di ko jéem a jënd, ndax jàmm kenn mënu koo may sa bopp, kenn mënu koo may sa bopp. Kon jàpp naa ne jàmm moom lu itteel la. Ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi, 77 145 40 40. Bu ko defee ñu xaar mbokk yi ci ligne bi, ku dugg rek ñu jël la, ñu bàyyi la nga wax sa xalaat ci yar ak teggin ak worma ak fexe ba nit ñi jariñu ci sa kàddu yooyu. Kàddu yi nga fi bàyyi ñu fexe ba jariñu ci loolu, jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo ko aajowoo. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40 moo doon numéro téléphone bi. Ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax. Ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Bu ko defee képp ku woote ñu jël la, ñu bàyyi la sa xalaat nag. Waaye réew daal bokk na ci yi koy defal doxal mooy fexe ba di bay, di dunde, di napp, di sàmm. Waa ñu jëlaat sëñ Soy bu. Salaamaaleykum. Waaw, sëñ Soy bu. Waaw, nga dellu siwaat.
Ma dellu siwaat rek di ziaraat gaa yi.
Ok, ayca, bismillah, bismillah. Bismillah, Cheikh Soy bu, xam naa. Allo.
Maam Saliou.
Waaw, ayca Cheikh Sohaibou, ñu ngi lay dégg.
Ma ne ci seen ñaari seen coow li nag fu ñu yoon nekku ci ñun opposition bi de.
Ah. Ah.
Waaw.
Waaw, nga dëgg de, wax nga dëgg de, yow de yéen de. Ah, waaye yéen lan wax ne yéen a bëgg a waaw kii nag.
Ñu ngi koy bëgg a ji.
Ma laaj la benn laaj.
Allo, waaw.
Danoo wax ne Jomaay.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Waa Pastef yi danoo wax ne Jomaay, président Bassirou Jomaay.
Waaw.
Danoo wax ne ko dafa démissionné woon ci parti Pastef. Ne moom du bokk ci benn parti. Te ci parti Pastef ci la bokkoon. Léegi coalition bi muy dajalewaat ak di ko def, di teg mi teggi Aïda Mbodj, di teg Mimi Touré, loolu lan la bëgg? Lan la bëgg ci stratégie politique? Lan la bëgg ndax?
Waaw.
Waaw, ma ne lan la bëgg loolu, lan la ci jublu yow sa xalaat?
Man nag sama xalaat nag, wax dëgg Yàlla, bu caaxaan rek jeexee, maa ngi ci l'opposition bi.
Waaw.
Benn côté nag damay ciy ànd ak waa Pastef ci lan la Diomaye Faye bëgg ak lan lay daw bay jël coalition bi bëgg koo féetale boppam.
Waaw, loolu moom vraiment question la.
Te bu dëgg rek dee dëgg nag, bu dëgg rek dee dëgg. Ku ne xamoon na ni bi ñu koy def candidat pour benn mandat la woon rek. Xam nga ma nag lu ñu waxtaanee ci seen biir, waaye bu dee dëgg, logique pour logique, ku xool seen schéma politique bi ak ñin ko tabee rek xam ne pour benn mandat taxoon. Pour ñu bañoon Ousmane Sonko bañoon ñu ñàkk nguur gi, ndax xamoon na ni boobu nguur gi lang na, te bu ko jëlul, joxuñu ko keneen jël ko rek, ah, bu boobaa mën nañoo ñàkk nguur gi. Waaye nag pour benn mandat la, 2029 Ousmane Sonko mën a bokk. Waaye nag lii muy doxalee nii ma gis muy doxalee, te da cee ŋànk nag dëgg ci tànkam. Wax dëgg Yàlla, li ma gis daal moom, wax dëgg Yàlla, day wutali 2029, loolu laa gis man. Waaw, day wutali 2029, ndax ku lire politique rek, xam politique rek, xam ni mu doxalee rek, xam ni muy wanga-wangalee coalition bi rek, ndax moom ku ne xam na ni démissionné na ci secrétaire général bi. Ndax moom ginnaaw Ousmane Sonko nekkoon président Pastef, moom moo nekkoon secrétaire général bi. Donte sax bi mu nekkee ci biir kaso bi ajoon nañ ko ci, maanaam kii nañ ko daal, jëloon nañ secrétaire général bi dénkoon ko Ayib Daffé par intérim. Waaye bi mu dellusiwaatee nag, waaw, ndax par intérim lañ ko dénkoon, bi mu dellusiwaatee nag ba nekk njiitu réew la ni démissionné naa, nga xam si léegi parti bi membre simple laa ci léegi, yoratuma ci dara. Waaw, waaye nag ku gis taxawaayam nag, wax dëgg Yàlla, nii mu taxawee, ah, xam ne nag neexut ba neexut nag. Waaw, bu fekkoon ah, ba nu waxee coow li am, ñu ne ah, nanu jël daal lépp, ñu seet mu bañ a nekk Aïda Mbodj, mu bañ a nekk Mimi Touré, ñu seet koo xamante ni si ku mën a toggal coalition bi, ñu dëgëral ko. Donte neneen lañ koy tudde, ndax fi mu toll nii moom warut, bu fekkee benn mandat bi rek ko soxal, warut a wut coalition buy tudd Diomaye président. Dëgg rek a neex Yàlla nag.
Mais benn mandat bi jeexagul de, am da ngaa def da koy waajal.
Waaye déet, da koy waajal, ndax fi dama ni benn mandat bi moom far fos da koy toog ba mu jeex tàkk, loolu kenn mënu ci dara. 5 ans yi moom da koy toog ba mu jeex tàkk. Li tax mu wutiwaat aw nit, jëlaat Mimi Touré, nit ñi ñëw, ña bàyyi woon ñëpp yi ñëw, amaat ñeneen sax. Maa ngi dégg waa APR yoo xam si ñëw, mais président conseil départemental bu Bunkiling bi ñëw na. Maa ngi dégg waayu kees yi nga xam ne si moo jiite woon AIBD ki sant Dieye, ñu ne daanaka yegsi na ci coalition bi. Xam nga. Xam nga loolu tamit day xaw a takku suuf, te tamit ku amul ambition loolu loo koy doyee. Te Pastef fa ngi fi, Pastef ku ne gis na législative yi passé, bañeeram la demee, demewul benn coalition, te gëm naa ni bu maire yi ñëwee bañeeram lay demee. Waaw, wala ñu seet ñi nga xam ne mën nañoo ànd ak ñoom, ñu mu demandoo ak ñoom. Xam nga man loolu laa gis. Kon nag moom bu dikkee tamit di fegg-feggal lii, li waral coow li lépp, li tax ba tey coow li mënagut a jeex, muy coalition bi nga xam ne chaque jour nit ñaa ngi yokku, Mimi Touré ñi gën a massifié, nit ñaa ngi gën ci di wax. Lii rek moo waral ba tey coow li mënagut a fexe ba jeex. Wax dëgg Yàlla, ku gis lii nag xam ne day waajal 2029. Man nag sama njott rek nag, tax nit ku ne da ngay analyser rek.
Dëgg la.
Damaa yaakaar ni daal ci njott bu rafet rek, wala ci njott boo xamante ni si njott nanu ko. Damaa yaakaar ni daal Ousmane Sonko candidature am 2029 dafa takk suuf, kon ni ko nit ñi waxee. Am naa ni yaakaar ni am na ci gundiku goo xamante ni si am na ko ci du leer mu ci muy waajal boppam. Man nag lii laa gëm, waaw.
Ah, da ngay jàpp ne moom dafa xam ne Ousmane Sonko du mën a dem 2029, mu ne moom kon na defaat deuxième mandat.
lii daal Wa xam nga mooy njiitum réew mi, mooy chef suprême des armées.
Ousmane Sonko lan moo ko war a xañ loolu?
Ah, xam nga gars yi moom juriste, xam nga réew mi moom dafa bëri juriste, te juriste léeg-léeg da ngay dégg kii wax lii, kii wax lii, ndax dañ ni biñ ko defee maanaam maam affaire Mame Mbaye Niang bi ci rapport Prodac bi. Xam nga biñ koy àtte ba nga xam si dem na Cour suprême, xam nga Cour suprême moom fa la daj dëpp gi foofu moom.
Mooy dernier rempart bi nga xamante ni si nit war na cee mën a sukkandiku pour xool ndax liñ ko àttee mën naa deñ wala mënta dem, fa la ñuy kase verdict wala duñ ko kase. Foofa mu demee Cour suprême, Cour suprême ci 2024, ci 2024 danoo jël ni Ousmane Sonko maanaam àtte bi jeex na, donte rabat d'arrêt bi ci yu mujj yi la, waaye Cour suprême mooy fan yi kase verdict bi ci 2024 la, te mi ngi nekk diggante 2000 mai mars, mi ngi nekk diggante février la. Te février la ñuy déposé candidature yi. Wala janvier. Ci diggante bi ñu koy daane dina toog 5 ans yoo xamante ne si ci li Cour suprême wax mënatut a nekk candidat, code électoral bi wax ko. Xam nga ci loolu boo koy sukkandiku, bu demee ba 2029, bu ñu tolloo ca période yéen ñuy déposé candidature, 5 ans yi mën naa jeex ci 2029, ci 2029 bi, waaye période ba ñuy déposé candidat bi du fekk maanaam affaire bi dugg en vigueur, du fekk maanaam liñ ko suspendre def na ay fan wala def na
Kon lim fi def nii, ma ne kon comme lim fi def nii, dem wote ji, wote présidentiel, jiite coalition, jiite parti bi, dem élection gagné, loolu bokkut ak lii ngay wax dara.
Ah, ni ko juriste yi jàngatee, nee na bokkut ak loolu dara. Nee naan daal bokkut ak loolu dara. Ginnaaw daal liñ ko aj 2029 te loolu ba tey dindiwul ko. Ndax damay dégg am ñu naan bokk na ci amnistie bi. Ma ne bu ñu ne bu bokkoon ci amnistie bi, xam nga def na fi rabat d'arrêt bi, te rabat d'arrêt bi biñ koy def booba amnistie bi jeex na. Booba woote nañ loi bi ba pare. Te bu fekkoon ci amnistie bi la bokk, amnistie lu ci bokk, bu ko justice bi xoolee, justice amul sañ-sañu tijji sax dossier boobu ba ciy wax. Te keroog rabat d'arrêt bi, Cour suprême bi ñu koy àtte mi ngi nekk 10 chambre, mi ngi am 42 magistrats ñoo fa am. Ci 42 yi, cinq magistrats yi ko njëkkoon a àtte Cour suprême ñoo ci bokk, 37 yëpp ñoo àndandoo wax benn baat bi, dëggal ni daan bi wér na, day fay Mame Mbaye Niang 200 000, 200 millions. Ñoom ñi sax jour ba lanu àtte, lan fa def ci àtte, fere ko ci àtte bi, ke jour boobu sax Ousmane Sonko da koy fay. Ñoom loolu la ñu wax. Te loola booba candidature am bële jàll romb na. Muy législative yi mu nekkoon romb na, ñaa bële romb na ci biir kii bi. Ndax lu waral coow lépp ma nga déparé ca rabat d'arrêt ba. Ba rabat d'arrêt ba jàllee rek, ku ne gis na li ci xew, muy diggante bi mu attaqué magistrat yi, diggante bi mu ne autorité am yooyu yëpp, ci bi rabat d'arrêt bi xewee la radicalisation li mu radiqué ca la amee nag ci nga xam ne si ñoo ŋànk baatu institution yi. Waaw, loolu rek ñaaw ñu waaw njort rek ni loolu dong la. Xaw ma nag ëllëg suba lu Yàlla def, waaye ñun daal loolu la ñu njort. Loolu tax Jomaay taxawal li mu taxaw. Moo tax it jubóo tamit wala déggoogu sax dina xaw a yéex a am daal. Waaw, ñu bàyyi la ñu ci dugal, ñun daal suñu yoon ñëw ci opposition bi, ñun daal ñu ngi toog suñu toogaay di leen seetaan.
D'accord, merci, Jërëjëf, ñun waa Espagne ñëpp, jërëjëf, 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 merci beaucoup, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko.
Ay ca keneen ku nekk am nga sañ-sañ noonu, am nga sañ-sañu joxe sa xalaat ci ni mu ko joxee. Ñu ngi siyaara baax maam Cheikh Sall nekk fële ca Espagne, moom it ñu ngi koy siyaare, di sunu xarit lool. Di siyaara baax tamit Cheikh Sall moom tamit, ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi leen di siyaare, dañuy topp jataay. 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Kon képp koo xamante ni am nga xalaat pour woote rek, ñu ngi lay xaar. Ñu fàttali leen bu baax a baax tamit, le 28 novembre mooy sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Abdulaat, tool yi nga xam ne sëñ Sidi jox na ko muy Daaru Salaam Bukki Barga, ca lañ koy dem tàmbali ji incha Allah, muy bees ak bàcc ak roñ ngooñ ma, roñ gerte ga, dajale ngooñ ma, dajale gerte ga. Loolu la ñu ngi ciy woo ñëpp nag, di ci xaar ñëpp, di leen ci séentu bu baax a baax a baax. Ay ca 77 145 40 40. Di siyaar baax sëñ Abo Asta Dieye, sëñ Abo moom sëñ Fàllu Asta Dieye, ñu ngi koy siyaar baax moom it ndeysaan. 77 145 40 40. Moodu, ñu ngi siyaar baax Moodu Sam Thialé, sunu mbokk moom nga xam ne ñaare day faral di dugg lu bare bare. Di siyaar baax sëñ Maam Moor Mbàkke, Maam Moor moom it ñu ngi koy siyaare lu bare bare bare. 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Képp ku bëgg a dugg rek, boo wootee ñu dugal la ci, nga indi sa xalaat. Sëñ sooy bu Pourtant man de Daouda Mine bokk na ci journaliste yi nit ñi gën a bàyyi ci wàllu yoon. Moom wax na ne Ousmane Sonko kenn mënu koo tere bokk ci élection yi, amul dara lu ko mën a kale. Même atte yin fi atte yi mu jaar fi yëpp, benn bu ko ci mën a kale amul, du bu Adji Sarr, du Mame Mbaye Niang, ndax wax na ay kii daal. Xañ na man wàllu yoon nag moom comme xóotunu ci, waaye moom ku ci nit ñi bàyyi xel la nag, ku ci nit ñi bàyyi xel muy ki nga xam ne moo di Daouda Mine. Daouda Mine, jàpp naa ne loolu moom vraiment wax na ko moom, te moom ñun ñëpp d'accord nañ ne am na xam-xam ci loolu. Nit ñu bari ñu ngi ko ci bàyyi xel yi tamit di ko ci déglu. Kon xam naa, waaye nag ànd ak loolu lépp rek, yoon moom dafa xóot, yoon it ay kii la. Incha Allah rabbi ñu ngi xaar ba xam yoon lan la cay doxale incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm daal ci réew mi. Loolu nag xalaatu ñenn ñi la rek. Am na ñoo moom bëgg na Ousmane Sonko bokk 2029 moom. Loolu moom am na ñoo xam ne jaral na leen lu nekk. Waaye nag ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Saliou.
Waaw, ana waa Podor wala waa Fuuta?
Waaw, Podor, maa ngi Podor.
Yaa ngi Podor.
Waaw.
Xanaa da ngaa gëj fii ci réew mi, fii ci côté yi, ay Touba, Kaaroog yooyu, am gëj doo fi gëj ñaare?
Déedéet, du ma fi gëj.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, ndeysaan.
Damay baagante, damay baagante. Sama njaboot gaa ngi Bawol di.
Ah, ñu ngi Bawol, waaw, moo tax may laajte kay.
Waaw, damay kii, damay liggéey rek, waaye bu ma amee daal di koy taxaw, daal di dem.
Waaw, yal na Yàlla jàppandi lépp rek, ubbi xiiwal yi.
Amiin, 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 ñun ñëpp ñu bokk ko.
Waaw, amiin, amiin. Bismillah, ñu bàyyi la nga participer ci réew mi.
Waaw, réew mi de man ne wax dëgg Yàlla yëf yi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne nii daal sëñ bi. Su ma sañoon président deltu ginnaaw, taxaw déglu, xool nit ñi ak wax jeeg coow yi mu dakkal ko. Ni mu ko mën a dakkale nag mooy moom ak Ousmane Sonko seen ab réeroo, ñi ñeey coow rek, waaye ñoom ñaar kenn waxagu ci lu tax nu naan lii la.
Déedéet, luñ xam dëgg-dëgg.
Waaw, ñii ñooy génn di wax, ñii génn di wax, te ñoom ñaar ñi séq mbir mi kenn taxawagu ci ne lii la ak lii nii lay def. Kon nañ ci ànd ak dal, te Sénégal dañoo tàmm loo xam ne bu xasee jóg rek, ñoom lu ñu xewal rek dañ koy yëkkati rek, di yëkkati, di yëkkati. Te loolu amul njëriñ. Nañu wàññee tension beeg mer meeg yooyu. Te déglu kilifa yi, ndax yëf yi ay kilifa ko séq. Président président la, premier ministre premier ministre la, waaye am na ay kilifa yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne seen kàddu mooy gën a kawe suñu bos. Dañ leen déglu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu jubal teg réew mi ci raay bi. Moo gën ku ne mer naan lii la, lii la, lii la. Ousmane Sonko moom xale yi bëgg nañ ko ba pare, bëgg nañ ko, kooku moom bëgg nañ ko, kenn waxaale wu ko. Waaye tege wuñ leen fi woon lii. Kii di xëcc di dangal fii, kii di xëcc di dangal fii, loolu taxutoon ñu teg leen fi. Dañ leen fi tegoon pour réew mi avancé. Mais lii ñuy def nii day tënk réew mi ci lan, ku ne day bank sa loxo, ñii di tiit, ñii di jaaxle, te loolu mën naa ñàkk. Nanu fexe nu nu déggoo ya daal, moo gën daal, te defar réew mi daal. Defe naa liñ leen fi tege woon daal, nañ ci ne daal, moo gën daal.
Moo gën lii.
Waaw, waaw, ñoo ngi siyaar baax tey
D'accord, jërëjëf waay, jërëjëf, namm na lool, jërëjëf, merci. Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ni seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanime TV. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di wax ne ayca, képp koo xam bëgg ngaa woote, mën ngaa woote ci numéro bi 77 145 40 40. Bu ko defee ñu bàyyi la nga yóbbu ni sa xalaat, incha Allah rabbi. Ku nekk am nga xalaat ci penc mi, na doon xalaat bu jub te rafet. Xalaat yi nag dañuy ëpplante doole ak ëpplante daraja, waaye ànd ak loolu lépp ku ci nekk sa xalaat nit ñi soxla nañ ko. 77 145 40 40. Te nit it kenn waru ko aaye xalaatam, mu wax xalaatam ci pénc mi. Kon moo tax ñu ubbi leen Tanime TV ngir bëgg ngeen wax seen xalaat, incha Allah rabbi. Yal na Yàlla dëppale lépp te Yàlla dolli nu ay tawfiix, Yàlla dolli nu tamit réew mi mu dellu si ci sunuy loxo yoo xamante ni loxo yu set lay doon, waaye loxo la yoo xamante ni tamit loxo yu mën a xëcc ak defaroo ak bennoo ak mën a xëcc tamit maanaam ànd ngir fas yéene defar. Waaye lii xew moom wax dëgg Yàlla neexul, même bu dee jàmm la, bu fekkoon ne lu kii lay tamit ab xaajaloo neexul, ndax fi mu jóge la Lii soxna Satu wax, ñu bari dañ ko foogut woon, ñàkk foog gi moom moo tiis lool, moo metti lool. Waaw, yal na Yàlla delloo siwaat sago, delloo siwaat xel yi, delloo siwaat leen ñoom tamit ñu yëg ne nit ñi responsabilité yu bari lañ leen amal, lañ leen gàcc. Responsabilité yu toll noonu nit gàcc la ko, ay nit gàcc la ko, nga tëdd di nelaw wala nga tëdd di werante. Ah, mën naa jur de Karim Wade jóge fële rek jikki-jikki ne coppet réew mi. Te Karim yaakaar naa ma ngay préparé rek, xam naa ne te seen moroom la rek, seen moroom la, te am na tuuti expérience ci nguur yu mel noonu. Bàyyi ko rek, nguur kenn du ko fu yor di naagu. Gis nga sun borom mi yor nguur sax nelaw sax du ko def, dajantalu sax du ko def, dajantalu. Nguur daa diis de, sun borom mi ko yor de nelaw sax laa wax du ko def nelaw. Ñi koy jàppale sax ñoom it ña ngay toog di fuglu, muy malaakaam yu baax yooyu, yonente yeeg ñëpp. Ay ci 77 145 40 40, 77 145 40 40. Bu nu amaatee tuuti rek ay ci ay auditeur wala ñoo xamante ni ñëw nañ tàbb fekk suñu ci liggéey bi rek, ñu daal di wàcce liggéey bi. Maimouna Ndour nag ak Cheikh Bara, man bëgguma cee wax ndax dafa am ñaar yu ma gàllankoor ba tax wax ji duma ci sawar. Li tax duma ci sawar mooy Sénégal, boo waxee li nga xam ne mooy Sénégal dafa am lu nu bëgg di dégg am.